Xew mooy le 8.
Waaw.
Waaw, le 8 boobu lan nga yaakaar? Yow mi nga xam ne xam nga tuuti Ousmane Sonko.
Xam nga Mohamed. Je pense que képp ku xam tuuti ci politique, maanaam politique lu ñuy tabaxee société la, n'est-ce pas? Politique dañ ko def pour defar société. Mais boo nekkee ci liggéeyu société ci guddi yi ñu toll, dafa am ñeneen ñuy nekk ci sa ginnaaw di politique. Donc yow boo fàttee sa politique bi nga def lépp liggéey bi, amaana doo yeggali sa liggéey, parce que ñii politique sa ginnaaw dañuy wut doole ñoom di la yàq ak di la dóor balak di def ay affaire ba yow vraiment da ngay dem ba fàtte ne loolu moo la indi woon fi nga ne ba mën a liggéey. Donc Ousmane Sonko defe naa day gën a dëgëraatal taxawaayam ci àdduna bi, te ñenn ñi nekk digganteem ak ñeneen ñële aussi bëgg a yàq diggante yi, bëgg a jaxase carte yi, mu yëgal leen ne que moom ba léegi taxawaay ba mu amoon moom la am, te ñi ko gëmoon gëm biñ ko gëm ba tey, tey lañ ko gën a gëm. Defe naa loolu rek lay leeral, mais pour man amul leneen loo xam ne daf ci rax lu dul vraiment day politique.
Ma am lu ma laaj yow, kon jàpp nga ne tey normalement tey loolu kon yow politique la wala du politique? Li muy def nii instant yi politique la wala du
Mais politique la. Ku woote, ku woo ay militant am kay ñu daje, militant et sympathisant, mu woo leen ci terrain bi gën a yaatu, wut na place bu yaatu ba sonn, da xool na bi gën a yaatu daal bi mu yaakaar ne fa la mën a dajale mbooloo, mais day politique. Lan la?
Waaw, loolu moo waaw, loolu dafa am ñenn ñu koy wax waa APR. Jàpp ngeen ni yéen di ngeen feesal tey li nga xam ne nii Léopold Sédar Senghor la?
Mohamed, du ñu feesal parking bi rek, mais yoon bi jëm ci parking bi sax day fees. Loolu du débat amin.
Foog waa déet.
Loolu Ñoom dinañu gis lu ñu mësta gis bi àdduna bi politique tàmbalee am Sénégal ba léegi.
waa APR, waa APR.
Ousmane Sonko wax na leen ko, maanaam waxul giga, waxul méga, waxul méga. Méga moo njëkk, parce que boo fàttale ko Ousmane dafa am ay étapes yu muy jël, parce que Ousmane ci boppam bi muy tàmbali politique xam na ne mënul am terra meeting, méga meeting la ko doon wooye. Tey dinañu am méga meeting. Bi mu paree ci méga, mu ne dina am giga meeting. Boobu la amoon fële ci Kër Massar, giga. Bi yoon nag mu ne leen dan dinaa am ak yéen terra meeting. Ku am ku xam tuuti ci calcul, tu sais, le méga c'est 1000 giga, amin 1000 méga mooy benn giga, 1000 giga mooy benn tera. Mooy tera iPhone yi ngay gis rek gars yi naan.
Mais Tounkara, li ngeen wax noonu fan ngeen ko teg?
Fuñ ko teg?
Waa APR neen waaw.
Waa APR, yow ba léegi yaa ngi tudd waa APR. Mohamed, doo bàyyi waa APR, ñooñu dee.
Déedéet, du ma leen bàyyi, du ma leen bàyyi.
Dans un pays normal fi mu toll nii dañ waa APR, kan mooy APR? Tuddal ma benn waa APR bu dëgër bu am taxawaay.
Bëri nañ fi de, bëri nañ fi de.
Non, tuddal kenn ku am taxawaay koo xam ne mën na dajale 10 nit.
Non, waa APR rek da yéen nee nañ ñoom daal, nee nañ ñoom nee nañ tey bi ma yëgee, bi ñu yëgee ne dama laa invité, jox nañ ma seen i question. Man nag moo tax ma leen di posé ñoom daal nee nañ yéen.
Waa APR ñoo la jox ay question pour man.
Waaw.
Dama am allergie kulu naa de.
Waaw, loolu de man de du ma fi invité, du ma fi invité tey. Su ma fi invité Pastef, su ma fi invité Pastef, ñee ñoo may jox question. Su ma invité fekk ñee ñoo may jox question.
Mais Pastef nga
Mais nag nee nañ ma laaj la, nee nañ tey ngeen doon bu le 8 jotee ngeen di gis loo leen mës a gis. Mooy lan? Mooy ne sooy ngeen di def sooy.
Ne leen léegi waxal waa APR ni ne leen pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal dinañu gis doomu aadama woote te fayul kenn, jëlalul kenn kaar, defarul ay t-shirt. Xam nga Ousmane du def loolu, joxuñu flyer, deful dara. Moom benn publication boobu mu ci wax, maanaam benn kàllaama boobu mu ci wax, pare na ci. Li ci des ñun ñoo koy def. Fi mu tal ni dégg naa dara li sax amatul xar. Booy yi nee nañu ñoom ñëpp soppeeku nañu ay xar.
Mais Tounkara, dafa am lu ma jaaxal.
Waaw.
C'est-à-dire suñu xoolee tey Jomaay, Ousmane Sonko ko fal, député yi Ousmane Sonko moo leen fal. Et bu ñu seetee tey kan moo ne jox le jox moo kan moo joxoñ diw ne la dem leen ngeen votel ko? Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko moomu moom mooy woote.
Tey jàppoo ne ci xalaat, dama lay laaj rek, yow yaakaar nga ne tey Ousmane Sonko moomu exactement, est-ce que am na ku mu tolloog tey ci politique Sénégal ci jamono ji, ci opposition bi à peu près?
Non, loolu du débat. Xam nga Mohamed, je pense que loolu xëy na question la rek, te question moom dañ ko war a tontu. Dans l'histoire politique du Sénégal, il faut nga am tuuti jaar-jaar ak compréhension histoire politique du Sénégal. Mamadou Dia lañ fi amoon ak Senghor, te ñun ñëpp xam nañu loolu ni mu tàmbalee ak ni mu jeexee. Pare Senghor dem ci Abdou Diouf, te xam nañu jaar-jaaru Abdou Diouf. Pare dem ci Papa Ablaye Wade. Dañ ko ne Pap parce que kooku au moins ndeysaan am na lu différent ci moom ci politique. Moom moo créé partem à zéro, def ko nag ay at yu bari ba Yàlla dimbali ko bi mu yegg ci pouvoir bi. Xamoon nañu atam, n'est-ce pas? Yow xam nga atam. Ablaye Wade bi muy tàmbali politique, c'était en 74 bu ma juumul, un an la amoon, ku mel ni man. Donc def na ci presque benn 30 at balaa muy accéder au pouvoir. Pastef rek à travers Sonko moo fi créé, ñoo fi créé parti politique, 6 ans, 7 ans, ñu accéder au pouvoir et gagner au premier tour ak benn chiffre bu boo xam ne ñoom wax dëgg Yàlla kenn mësu koo gis ci histoire politique du Sénégal. Loolu sax Mohamed nañ ko tegee côté. Defe naa dafa am loo xam ne dafa xew ci suñu jamono, muy lii virtuel, ay doomu aadama di jàkkaarloo di wax. Lii amul woon booba. Te Sonko a réussi à accaparer cela au Sénégal.
Foofu laay wax, parce que dama dégg benn dama déggoon ki nga xam ne muy Macky Sall, benn jour moo wax ne politiciens yoo xam ne nii ci réseaux sociaux yi rek lañ leen xamee. C'est-à-dire tey réseaux sociaux yooyu, boo yi fi nekk tey, boo seetee ba jamono jii ñuy wax ni ñu ci bari ci ñoom, boo ci seetee ci Ousmane Sonko, loolu lan moo ko may moom Ousmane Sonko? Lan moo ko may te ñu yaakaaroon ne duñ dara?
Jub rek, jub Mohamed, parce que kaay ma wax la, gis nga ñun Sonko, gis nga ci ñun, tàmbali ko ci man. Man amul benn dërëmu Pastef wala benn dërëmu Sonko wala nit bu xam bu mës a dugg ci man. Amul fenn ci àddina, amul dara lu mës a jóge Pastef jëm ci man, amul. Comprendre? Léegi man nag dama ci am ay morom yu dul jeex, parce que man a mën a bi sax ñun du loolu moo, c'est le don de soi, maanaam du mbiru Ousmane wala Demba wala Pathé. Dama la jox exemple rek laa wax, tàmbale ko ci man. Ñii ngay gis yëpp ñu topp Sonko, presque 90 %, benn kaddu bi moo ñu séduire. Xam nga mooy lan?
Mooy ban?
Mooy def naa 15 ans impôt et domaine, maanaam ci buntu xaalisu Sénégal bi, ñun ñuy récupérer xaalis, façon guerre bu ne ñu jubal ko jëmal ko sama côté, te musuma luubal benn dërëm, te àdduna yëpp seede ko nag. Mu ne te ku gis dërëm boobu aussi na nga ko indi teg ko ci pënc mi ñu leerlu. Mu ne moom jubadiwul, du sàcc te du jël lu mu moomul. Te réew nag alal moo ko yor, alal moo koy defar. Donc loolu automatiquement loolu moo séduire ñun ñëpp, loolu moo ñu séduire ci Ousmane Sonko, mooy the fact that am nañu politicien dans l'histoire du Sénégal bu mën a taxaw yëkkati loxoom ne musuma sàcc dërëm. Mais ki Sonko remplacé, Mohamed, mais kooku balaa muy accéder au pouvoir, moo tax sénégalais yi man yenn saa yi ñu may jaaxal. Macky Sall balaa muy accéder au pouvoir dafa assumer ne 7 milliards yu Taïwan, 8 milliards yu Taïwan, Ablaye Wade moo ko ko may. Ablaye Wade taxaw ci kanamu àdduna yépp ne mayu ma ko ko 8 milliards. Donc voici la différence. Ñun loolu moo ñu séduire, te gëm naa ne 90 %, 90 % la la wax de, des patriotes, loolu moo leen séduire.
Kon mën nañoo wax ne tey dama pour laajte rek, militants yi nga xam ne nii Pastef lañ, ñu ci bari ci ñoom, parce que dañ doon gis ne politiciens yi ñu ci bari ci ñoom dañ leen doon, bon, dañuy fay seeni ñi nga xam ne ñoom la ñuy ànd ak, dañ leen di fay ñu ci bari di leen bu ñuy def tey campagne indi oto wala dara. Tey Pastef ñi gis ne nii te Ousmane Sonko bu ci woote woon ñu bari ñëw, mais ñun li ñu jaaxal mooy lu tax Ousmane Sonko képp mooy woote mu fees. Tey keneen ku woote woon tey, Malick ab Malick Ndiaye bu woote woon, jàpp nga ne dina mel ni Ousmane Sonko? Wala tamit bu may ma rek Jomaay tey bu woote woon, nu muy demee ci sa xalaat?
Ah, mais man wax naa loolu. Xanaa kay yow da nga bëgg ma répéter li ma wax ci kaw rek. Man nee naa la Il y a Pastef, il y a Ousmane Sonko. Voilà, du ma dem sax ba wax yenn yi ci sama xarit yi ne pesé wuñu lu diis, waaye Ousmane Sonko, boo ko tegee ci benn côté balance, nga teg Pastef ci benn côté balance, côté Pastef bi, Ousmane Sonko dina ko daaneel à 100 %, parce que en fait ñun, man par exemple, man Ousmane Sonko moo ma séduire. Man duma membre de parti kenn, te xam naa ne man rek ak sama loxo bi ak yow ak keneen, li ñu def ci Pastef, doo gis beneen ñaari membre Pastef bu def même chose. Te man gaw ma Pastef, man Ousmane Sonko laa gëm.
Li ngay wax garaaw Mais yow, li ngay wax garaaw ne kon da ngaa bëgg ne Ousmane Sonko bu génnoon Pastef, Pastef daan yàqu na.
Mais loolu du débat. S'il y a pas Ousmane Sonko, y aura pas de Pastef. Loolu wax bu yàqu la.
Mais Pastef Ousmane Sonko Pastef Ousmane Mais Pastef Ousmane Sonko dong nekk fa.
Yàlla dund 100 ans. Sëñ bi, il y a Ousmane Sonko, il y a Pastef, mais Ousmane Sonko mooy président wu Pastef. Donc man, comme duma membre Pastef, man naa wax ci Ousmane Sonko. Mais man dama la ne man ak sama morom ak sama téeméeri morom, s'il y a pas Ousmane Sonko, y a pas de Pastef. Teewul nag El Malick bëgg naa ko lool, muy Jomaay bëgg naa leen ak ñeneen ak ñeneen. Je les aime fort, je les aime très fort, très fort, je les aime. Mais li leer ba leer ba leer mooy Ousmane Sonko dafa am, Pastef am.
Waaw, Tunkara.
Je pense que c'est là.
Tunkara, Tanor Dieng, yàlla na ko Yàlla, Tanor Dieng, Habib Thiam, ministre Habib Thiam, premier ministre Habib Thiam, Tanor Dieng, mën nañoo wax ne Amadou Ba, et ñu bari ci ñooñu premier ministre lañu woon. Mais man mosuma gis opposition bu leen bu buñ bu liñ li ñuy teg Ousmane Sonko nii. Ñëpp duñu wax ci Diomaye, ñëpp ci Ousmane Sonko la ñuy wax, ci premier ministre. Te premier ministre yi fi nekkoon daawuñu wax ci ñoom. Lan mooy différence bi?
Waaw, c'est parce que ñu ne oto bu ñu bu jiite la ñuy klaxonné. Xam nga ñun, Mohamed, defe naa yow confirmé nañu loolu léegi nii ci waxu Pastef. C'est parce que 95 % des Sénégalais, Ousmane Sonko moo ñu intéressé. 95, ñun Ousmane Sonko moo ñu intéressé, c'est tout, rien d'autre. Xam naa ne bari naa ci ay morom, man ak yeneen morom yi ma am.
Kon jàpp nga ne tey opposition bi, li ñu xam ne ni moom la ñuy teg Ousmane Sonko, c'est-à-dire duñu wax ci Diomaye, duñu wax ci Diomaye, ñoom Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko du président de la République. Man loolu moo jaaxal nañu.
Mais c'est parce que Ousmane Sonko la ñu bëgg a affaiblir. Ousmane Sonko moo téye mbir mi. Mbir mi Sonko la. Ñun xanaa dégguloo liñ la wax? Ñu ne la ñun Sonko rek la ñuy topp, Sonko rek la ñuy topp, Sonko rek la ñuy topp, amul leneen. Topp ma Jomaay, topp ma Demba, topp ma Kumba, topp ma Samba. Sonko lu mu wax loolu la ñuy def. Sonko la ñuy topp, Sonko la ñu gëm, Sonko lu mu woote ci loolu la ñuy wuyu. Man mi am 52 ans en tant que père de famille, Mohamed, accompli nag. Man maa ngi soog a voté pour la première fois ci Ousmane Sonko laa mës a votel ci politicien ci Afrique, comprendre? Ci Sonko laa mësee njëkk wuti carte électeur voté.
Man moom, wax dëgg Yàlla, ci Abdoulaye Wade.
Waaw, man ci Sonko la. Man ci Sonko Carte électeur ma voté.
Man ci Abdoulaye Wade, après Abdoulaye Wade. Après Abdoulaye Wade, wax dëgg Yàlla, voté naa Macky Sall.
Dafa la yem.
Ndakate Macky Sall moo ma doon wor. Ma jékki-jékki fi mu toll nii ñu voté daal.
Man nag Sonko rek laa mas a voté man.
Waaw, loolu moo macha Allah.
Man moom dafa am loo xam ne defe naa bëgg naa nga identifier ma ko. Defe naa loolu moom Sénégalais yu bari dañ ko war a ràññee.
Muy lan?
Moi, je ne suis pas dans la politique politicienne. Mooy ànduma kii tey, suba ma ànd ak kële, wala ginnaaw suba kële am chance bu ñëwee waxtaan ak man, peine perdue. Man benn politicien laa mës a gëm, te man musuma changé. Bu fekkee xam nga ma 10 at, musuma changé, musuma xaddi. Sonko képp laa gëm, te Sonko képp laa gëm ci politique.
Sonko képp nga gëm, Sonko. Mais am na koo xam ne nii gëmul Sonko. Waaye gëmul, xaaral rek, am na koo xam ne gëmul Sonko te gëmul, nee na nag, nee na bëggul dégg ngeen di wax waxu martyr. Ñi déglu ko, nga tontu ma ci.
Bëggul wax, bëggul ñu de wax waxu martyr.
Moo tax buñ naan ay buñ tuddee ay nit, nee naa leen sax man bu ngeen di yem ci ex détenu rek, man sama xol bi du jóg. Li may bañ a dégg daal mooy martyr.
Man martyr daal lay bañ a dégg, parce que bu leen jël aussi ay tur yu am solo di ko fooye ci seen tappale yi nga xamante ni moom mu ngeen nekk. Donc gouvernement.
Waaye Pape Djibril Fall nee na bëggul dëgg martyr, ndax ci ay tappale ngeen lañ nekk, c'est-à-dire nit ñoo xam ne ni dañoo dee ci xeex ndax seeni réew. Moom mu ne loolu lépp ay tappale la, te loolu du ay martyr. C'est-à-dire boo ko déggee, yow lu mu lay def?
Well, xam nga, comme émission la te question réponse la, dinaa tontu par respect.
Jërëjëf.
Lépp loo ma laaj, am naa respect tontu la. Mais dama bëgg, Mohamed, ñu am lu ñu xam bu ñuy wax ay tappale. Xam nga ne Pape Djibril Fall, c'est pas quelqu'un qui doit utiliser le mot tappale buy tudd politique, parce que moom tappale ko indi ci politique. Parce que Pape Djibril Fall, fan la toj ba mën a am parrainage campagne présidentielle? Est-ce que xam nga ne Pape Djibril Fall, ñun ñoo ko alerté? Bu dul loolu, Macky Sall da ko naroon jël bakkanam, fa lañ naroon jaar pour élection du am 2024 bi. Sama digganteeg Yàlla. Et un grand homme boo xam ne dafa jege Macky woo na ma après, sama digganteeg Yàlla, te xam naa ne mi ngi ñuy dégg. Mu ne ma: "Tunkara," mu ne waaw, mu ne: "Yow, keroog bi ngay wax loolu ci Pape Djibril Fall, foo jëlee information yooyu?" Ma ne ko: "Ah, nit du divulguer source am." Mu ne: "C'était exactement ce qu'on discutait." Mu ne ma wax jooju exactement moom la ñu doon discuter. Mu ne te loolu ngeen génn wax moo tax ñu dellu ginnaaw. Donc Pape Djibril Fall moom, jële nañ ko fële ci TFM parce que vraiment c'est quelqu'un qui était très charismatique. Patriotes yi, xam nga, ñoom dañ lay jël raxas la, may la doole ba nga defee ne yaa ci nekk, parce que dafa doon yëkkati ay kaddu yu baax di ko jëmale ci Ousmane Sonko. Ñu jàpp ko, raxas ko ba mu set. Lu baax rek la ñu doon wax ci moom. Lu mu wax rek ñu ne Pape Djibril Fall moo fi ne, moo ko yor. Moom nag, xam naa waaja borom pale ba booba gëm ne: "Ah, Pape Djibril Fall mii de, bu ma ko jëlee sang ko ba mbaax, indi ko contre Ousmane Sonko, dinaa am lu bari." Bim ko indee ba xam ne Pape Djibril Fall pesé wul dara, mu jàllale ko ci parrainage bi pour sacrifier ko. Yàllaa ko dimbali, parce que daf ko indi, financé ko, jox ko xaalis. Mais Pape Djibril Fall, en tant que un simple journaliste buy participer ci ay émission wu jàkkaarloo, kooku fu muy jëlee Range Rover bu muy dawal, di dëkk ci ay kër yu luxe, di fi dem ay umra ak yooyu yëpp di ñëw, fan la jëlee xaalis boobu? Pape Djibril Fall bi nga xam, Pape Djibril Fall n'est pas un exemple. Bu ñuy wax Ousmane Sonko, vraiment dafa baax nga xool au moins bu ñuy wax dërëm, nga tudd genn wàllu dërëm wala kaaru dërëm. Mais yow xam nga ne sang bi, sa digganteeg Yàlla rek, bu dee man ak Pape Djibril, waxuma man sax, man est-ce que du ma jàllale sama bopp, mais booy yi sax, booy bi gën a ñàkk xorom ci Pastef, boo ko yóbboo élection ak Pape Djibril Fall, da koy duma.
Waaw, mais li mu wax ci martyr yi, yow nan nga ko déggee ci nit ñoo xam ne génn àddina?
Yabel la, manque respect la, vraiment manque de respect la, parce que ñun ñëpp ñoo fi toog démb, barki démb nag, Mohamed, ak lu ma wax nu mu garaaw garaaw garaaw, ak lu ma def ak lu ma deful, ak lu ma wax ak lu ma waxul, Mohamed, ñun kenn gisuñu ñu rey benn doomu aadama. Benn groupe la ñu gis ñu yor fetal di tiire ci ay nit, ñu rey ay doomu jàmbur. République dafa war a yegg ba foofu? Mbir dafa war a yegg ba di tiire wante di rey ay doomu jàmbur, di rey ay doomu aadama, di jël seen bakkan? Mbir walu di yegg foofu, Mohamed. Loolu dafa ñaaw. Vraiment, Madiambal Diagne, nee naa la man témoin laa ci mbir yu mel noonu. Maanaam boo toppee nit comme nit, boo koy toppee dara, boo defee li nga xam ne mooy mandat d'arrêt international ci moom, réew mi la ko war a jox dañ ko war a ubbil dossier, te dossier boobu dañ koy topp ba mu sës. Cela ne veut pas dire que comme ci réew moomu defu fa njombe bi, Sénégal la defee njombe bi, réew moomu mënu koo jàpp tëj ko ci biir kaso bi noonu rek. Mën nañ ko def sous contrôle judiciaire, wala mën naa fay caution génn en attendant muy dem ak a ñëw ba àtte final bi. Mais décision finale bi, bu nekkee ne juge bi dafa jël décision ne da koy delloo ci réew mi ñu ko topp pour ñu àtte ko, donc dañ koy topp. Mais Madiambal Diagne dafa am lu reelu, xanaa bàyyi leen loolu xel.
Mooy lan?
Moom asile politique la dugal, lay wut fi mu toll nii.
Ay.
Waaw, Madiambal Diagne asile politique lay dugal parce que Alal bi mu luubal ci Sénégal, moom nee na liñ koy toppee ci Sénégal, dossier bi c'est politique. Mais attention, bu fekkee Sénégal mën nañoo prouver waa France, parce que en fait ni muy demee mooy Sénégal day jël avocat, Madiambal Diagne jël avocat, n'est-ce pas? Mooy procureur aussi France dina fa nekk. Mais il faut ñoom ñu mën a wax li ñuy toppee Madiambal Diagne yépp ba mu mën a am ay preuve pour ñu mën leen jox Madiambal Diagne. La plupart ci li muy gaaw sax ci réew yeneen yi mooy da ngay gis nit rey nit, capital murder, nit rey nit ci réew daw yu mel noonu, buñ ko jàppee sax duñ ko bàyyi, dañ koy tëj ci kaso bi ba li fa ba àtte ko ci réew moomu, jël ko delloo ko réew mi ko soxla. Mais Madiambal Diagne, tant que Sénégal présenté wul preuve yi mu am yépp contre moom pour ñu àtte ko ci càccum xaalis bi, duñ leen ko jox. Te fi may wax ak yow nii, moom asile politique la def. Dafa ne mbir mi mbiru politique la, su demee dañ koy rey. Xanaa du même Madiambal Diagne boobu moo génnoon Sénégal barki Dembo Ndiaye, mu ne day dem préparer défense am, après ñëwaat.
Waaw, mais Madiambal Diagne moom jàpp ñu ay doomam ak jabaram wala dañ leen mujjee bàyyi?
Jàpp nañu soxnaam, jàpp ay doomam, bàyyiwuñ ci kenn te duñ leen bàyyi.
Moom mu nekk France.
Dafa daw France ak gelam ministre boobu Victorine Ndeye, maire Niaguis bi, kooku la nekkal France. Non, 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 si si, du ay caaxaan. Victorine Ndeye, maire Niaguis fële ca Casamance. Kooku la dawal dem France, kooku mooy concubin bi, kooku la nekkal fi mu ne.
Léegi fi mu toll mu bàyyi jabar ji ci kaso bi fi mu toll nii.
Pare na ci jabar ji, pare na ci ko, pare na ci jabar ji. Angélique Victorine Ndeye.
Non, waa Pastef yi ku leen moytu ku nekk.
Non, Victorine Ndeye, man kay li ma lay wax du deñ. Victorine Ndeye la Macky Madiambal Diagne dawal ànd ak moom France, kookoo nga fa ak moom, mais jabar ji moom ak doom bi fàtte leen. Moo tax ñuy ne autorité yi sax dañu war a dem auditer mairie Victorine Ndeye. Victorine Ndeye mooy Ñaagis la dëkk. Gis nga dëkk boobu yëpp Madiambal Diagne jaxase na terrain. Waaw, loolu la doon dem Casamance di ñëw noonu. Dafa am dëkk bu tudd Ñaagis ci Casamance. Xam nga Casamance dafa am ay secte, comme dafa am njaago yi, maanaam njaago yi am mankaañ, am joolaa, comprendre? Voilà, donc bari nañu fa quoi, ak soose yi bari nañu. Mais Victorine Ndeye ci minorité yi quoi, moom ci mankaañ yi la bokk. Maanaam Benjamin bon, gis nga, dinaa la wax lu grave tey, Mohamed. Gis nga Victorine Ndeye boobu, lépp lu laale ci dossier Sonko Adji Sarr bi, Victorine Ndeye au cœur. Même grand frère am, son grand frère, dañ ko bëggoon def juge pour mu àtte Ousmane Sonko. Grand frère u Victorine Ndeye bu mu bokkal benn ndey ak baay. Mais bi ñu génnee yuuxu, dañ ko retiré. Comprendre? Bi ñu génnee yuuxu, dañ ko retiré. Donc Victorine Ndeye ak Madiambal Diagne yàgg nañoo def sale boulot ci Sénégal. Dégguloo Madiambal Diagne bi mu fi génnee mu ne adduna bi yëpp moom moo génnee Adji Sarr Sénégal, dégguloo?
Wax na ko kay, wax na ko kay. Mais tey, à part loolu, ñi ñu doon wax ci Madiambal Diagne, ma bëggoon la poser question. Tey bu ñuy wax seen ministre de l'Intérieur, lan nga mën a wax ci moom? Parce que dañuy gis ne ni fi mu toll nii, ba mu tegee loxoom ba tey, defu ko Dakar yëpp, ci région yëpp la koy def, mais bi mu tegee tànkam ba tey, premièrement dàqlu na fi ab commandant xaw ma ak kan, chefu dig bi ak keneen, dàqalu na ko.
Waaw, bu
Teg ci ak bu aéroport bi, teg ci mu déguisement bi yu muy def noonu ci marché yeeg ci territoire yëpp, ba tey bàyyiwu ko. Jàpp nga ne tey gars yi duñ ko mere ci loolu, wala liggéey bu rafet lay def fi mu toll nii ci jamono?
Mais sëñ bi, booy def sa liggéey, il faut ñu mere la. Kuy def liggéey bu baax, kan nga gis kuy def liggéey bu baax te kenn du ko mere? Liggéey bu baax day ànd ak mer. Suñ la merewul rek mooy defoo liggéey bu baax. Nit ku ñuul, doomu aadama, su la merewul rek mooy defoo liggéey bu baax. Il fait un travail extraordinaire, exceptionnel.
On a un ministre de l'Intérieur hors pair. Xaw ma kan moo ko digal Ousmane Sonko de, waaye yéex na ko indi. Maître Bamba Cissé, nit ku am fulla, ku am rigueur, am fayda, te faalewul dara. Li mu war a def yépp dina ko def. Xam nga nag, nit moom mënul parfait, ndax ñun mere nañ ko sax ci yenn côté yi, ndax Lamarana Diallo mii mu jël jox ko aéroport bi, te Lamarana Diallo vraiment ñu jiiñ ko ay njombe. Xam naa nag du ñàkk dégg nañu te dina régler problème boobu. Mais maître Bamba Cissé, il est hors pair. Xale yii, li mu daj ci ñoom, patriote yii, li maître Bamba Cissé daj ci ñoom, sëñ bi, kenn mënu la ko wax. Il a tout donné pour ce pays.
Non, man moom mën naa la ci wax dara parce que man xam naa ko.
Maître Bamba Cissé représenté na nit ku ne ci réew mi. Amul liggéey bu mu deful fii ci réew mi.
Jàpp nga ni nguur, c'est-à-dire président, nga dem ba nguur ba doon président de la République, est-ce que jàpp nga ne nit mën naa, c'est-à-dire dina dem ba fàtte la ko fal?
Mais oui, le pouvoir rend fou. Loolu philosophie yëpp wax nañ ko ci àdduna. Xanaa xamuloo nguur boo amul tuuti xel day jaar sa bakkan yi yéeg sa diggu bopp.
Mais est-ce que jàpp nga ne moom Jomaay ak Sonko fañ jaar, te Jomaay yaakaar naa ne nit ku intelligente la, muy président Jomaay, ku intelligent la, est-ce que jàpp nga ne moom xalaat moom sans moom, parce que jàpp naa ne Jomaay Njagañaaw gañewu ko, dem na dem présenté, musu koo gañe.
Non.
Koo xam ne yow sa dëkk sax mënoo koo gañe, léegi président de la République ñu jox la ko tey.
Jënd na sax ambulance may leen ko, pour te dire ni ma fàttale koo campagne boobu bi muy campagne Njagañaaw, jënd na sax ambulance may leen ko, ce qui était une erreur politique. Xam nga Pastef du campagne noonu, du politique noonu. Mais Ousmane, xam nga lu tax Diomaye gañewul Njagañaaw? Sonko moo ko campagne lul Njagañaaw. Demal xool historique bi, Sonko demul Njagañaaw. El Malick Ndiaye mi gañewul Jolof, Sonko demul Jolof. Maa la wax lii, man Ousmane Tounkara maa la ko wax. Demal nga xool archive yi. Xam nga lu tax Sonko gañewul, Diomaye gañewul Njagañaaw? Loolu Yàlla moo ko doon natt. Sonko demul Njagañaaw, Diomaye moo campagnal boppam ba pare dem 23 % de, xaw ma 30 % la ko jëlee.
Waaw, koo xam ne ni 23 % nga am, nga wërbatiku toog tey nga nekk ci kaso, génn campagne yoo nga campagne bay bëgg dee, am 23 %, jënd leen ambulance taxul nga gañe, nga dugg ci kaso bi campagne yoo lu bari, génn nit joxoñ la ne la da nga def leen ko président, ñi def le président de la République, nga jiite réew lëmb. Kooku est-ce que jàpp nga ne moom war naa fàtte kaka def loolu? Est-ce que yow sa xel war nga mën naa dem foofu ne kii war naa fàtte?
Ah, fàtte bi moom, est-ce que duma ko tàmbalee ci patriote yi? Man xam nga dama lay wax dara, Mohamed nag, man balaa may wax dara Diomaye ak Sonko, dama koy tàmbalee ci suñu bopp. Man xam nga erreur bi njëkk mag wax naa la ko. Diomaye dafa génn. Gis nga patriotes yi à travers le monde la ñu waroon njëkk rendre hommage. Patriotes yi la ñu waroon njëkk sargal balaa ñuy def dara ci àdduna bi. Manque de reconnaissance boobu moo leen njëkk sonal, parce que kenn falu leen lu dul patriotes yi, surtout diaspora bi. Kenn falu leen lu dul patriotes yi, surtout diaspora bi, surtout, ah, parce que nag suñu rakk yi moom joxe nañu seen bakkan, waaye diaspora bi joxe nañu seen xam-xam, joxe nañu seen xaalis, joxe nañu seen énergie yépp. Waaye bi ñu paree, gis naa fi ñu këf fi benn mama Yacine Fall ak benn lii ak benn lële yóbbu jox tàbbaleen nag. Xam naa yaakaar ne ñooñu ñoo toj àdduna bi. Ñooñu defuñu dara ci diaspora bi, ils n'ont rien foutu ici. Diaspora bi dafa am ay nit yoo leen fi war a jox cër te defuñu ko. Bari naa ci ay morom nag, du ma waxuma man, dama ci bari ay morom yoo xam ne dañ ñoo war a jox cër ñun. Pour la première fois sax ñu mën a nuyoon teg président respectueusement, mooy bi mu fi mujjee ñëw ba nga xam ne 18 personnes ñoo génnoon keroog. 18 da koy won ne diaspora bi won nañ leen ginnaaw. 18 personnes ñoo génn keroog bi ñuy dem gàttal lu Jomaay. Keroog la ñuy soog a jox loxo pour la première fois, xool ci suñu biir bët, tudduñu sax suñu ay tur. Loolu mooy erreur bi ñu njëkk def. Ginnaaw erreur boobu nag, nañu teg erreur boobu de côté, mu dem nag léegi ci Ousmane Sonko. Ndax je vais dire une chose: le président Ousmane Sonko, Nee naa la ñun moom la ñuy topp, te moom rek la ñuy topp, te moom rek la ñu gëm ci politique. Dañu digle ak moom dara. Dafa yëkkati loxo Jomaay ne ñu kii mooy man, man maay moom. Mu ne bu bëggee wàcc yoon bi, nga jéggal sama kàddu yi, dinaa xëcc noppam bi. Ma ne ko del siwaatal, parce que nag gis nga protocole dafa am solo ci gouvernance de. Jomaay li ko wër yëpp ay kuluna lañ, ñëpp ay kuluna lañ. Secrétaire général du palais, chef de protocole na, maanaam li wër Jomaay yëpp ay kuluna lañ. Te ñooñu mënuñu koo digal lu baax. Lu leer laa lay wax nii, li ma lay wax du deñ de. Te Mohamed, xëy na peut-être xamantewuñu trop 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 lu bare bare bari, mais xam nga lu bari ci man. 10 ans laa def ci cooki bii, te bi ma ñëwee ba léegi musuma ko woon ginnaaw. Lu ma la ci wax gis nga ko ci. Demoon nañ fi benn moment matuñu juróom ci réseaux sociaux yi ñu doon défendre Ousmane Sonko, ndax Macky Sall jàpp na ñëpp, tëj na leen ci kaso bi. Cinq personnes yi doon wax ca laa bokk. Nee naa la dama doon yeewu guddi, sama soxna si daf ma doon tàpp, mu ne ma: "Waa Alaaji, doo dem nelaw yi nag tuuti?" Ma ne ko: "Non non, damay stratégie, damay calculer." Mu ne: "Ah, lii moom jeex na, bàyyi leen rek te jàpp Yàlla." Mais Mohamed, ñu gëm teg ci suñu tànk. Donc ñun dañu joxante rendez-vous ak Ousmane Sonko, digle ak moom, te lim ñu wax mooy nañu fal Jomaay. Mu nañu bu Jomaay wàccee yoon, moom dina ko jubbantiwaat, teg ko ci yoon. Jubbanti boobu nag, xam naa ci étape yooyu la ñu nekk nii. Waaye bu fekkee, comme ni ma ko waxee rek, bu fekkee président Diomaye Diakhar Faye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, am na benn conseil bu baax, na dàq kulunaa yi ko wër yépp, mu jël ay nitu Pastef teg leen fa. Gis nga loolu, bu ko deful day yàgg rek, mais day faillir mission. Loolu mooy dëgg. Ku ko ko waxul nag, wax ko fen. Ñii yëpp daf leen fa war a jëlee. Au contraire, seetlu lan moo xew. Gis nga ñaari ñetti nitu Pastef yi mu fa dugal, ñooñu bu ñu sëqate rek, kulunaa yi puus ko mu dàq leen. Dàq na Pape Malick Ndour, Pape Mada Ndour. Pape Mada Ndour, xam nga kuy Pape Mada Ndour? Pape Mada Ndour mooy chargé de la diaspora de Pastef. Gis nga bi xeex bi di tàng, diplomate la de, waaye bu ñu daan xeex, ndeysaan, day boot sako doo mu ñëw xar xërën xërën xërën, ñëw ne ma: "Mon frère, nuyu ma." Mu ne ma: "Maa ngi fi de, mais xam nga mënumaa fësal sama bopp ndax Macky Sall, mais xam leen ne vous avez mon soutien." Day ñëw soutenir. Xam nga loolu dafa encourageant. Kooku moo nekkoon chef de cabinet Diomaye. Dàq nañ ko. Xam nga lu tax? Parce que kulunaa yi ñoo leen wër. Kulunaa yi dañuy pousse. Gis nga quelques patriotes yi ñu dugal ci yenn bànqaas yi, kulunaa yi bu ñu ñëwee dañ leen di bumax ba ñu dàq leen. Est-ce que yaa gis fi may waxee?
Maa ngi dégg kay.
Mooy quelques patriotes yi ñu jël dugal leen palais, kulunaa yi fexe nañu ba ñu dàq ci ñaar wala ñett déjà. Citizen lii sax léegi déggatuma ko foofu. Xam naa ne dàquñu ko, waaye mettre nañ ko au frigo. Léegi daanaka bu fekkee am na ay patriotes, ñaar moo fa am. Bentalib, te kooku photo rek lañ koy doyee ak vidéo. Bentalib moo fa des ak Fifi. Te Fifi tamit xam naa ne moom it yor carnet de note bi rek, fu président taxaw mu taxaw, loolu rek lañ koy doyee. Mais kan mooy décider? Waa APR ñooy décider luy xew ci palais de la République. Waa APR ñooy décider luy xew ci diplomatie sénégalaise à travers le monde. Loolu man mën naa la ko wax. Di nuyu sax de passage suñu ambassadeur bi, Cheikh Niang. Yàlla suturaal nañu, indi nañu diplomate. Kooku ku baax la, Cheikh Niang, le nouveau ministre des Affaires étrangères. Xam naa ko depuis ay 96. Nit ku excellent mi ngi noonu, nit ku jub. Kooku diplomate de carrière, du APR. Mais yeneen ñi yëpp, Macky Sall moo leen fi indi. Macky Sall ñi fi indi rek lañ fi fal. Ñi nga gis fii yëpp, Macky Sall la leen fi indi. Ñi nekk ci ambassade yi, ñi nekk, ma ne la mën naa la ci limal ay tur yu dul jeex. Ambassade yi, consulat yi yëpp ay nitu Macky Sall. Mais réew moomu, naka nga bëgg mu avancer, sëñ bi? Lu leer laa la wax de. Gis nga li ma la wax nii? Billahi wallahi, di nga ne Ousmane Tounkara waxoon na ko. Tant que dàqul bandi yi ko wër, yàqkat yi, waa APR yi, tant que génnewuñu leen ci palais de la République bi, changement du fa gaaw.
Changement du fa am tànk dàqu leen. Tey looy wax ci
Gars yi, gis nga Ousmane Sonko, lépp lu mu la wax, Ci sa loxo bi te xam ne day yàgg rek, waaye di nga ko gis.
tey déglul.
Gars yi, j'espère que yéen ñëpp déglu ngeen les propos de ce monsieur Abdourahmane Diouf.
Abdourahmane Diouf, déclaration bi mu def, nan nga ko jànge?
Mais mission commandée. Man, ñun ñu ngi xaar conseil des ministres suba, Diomaye dàq ko. Bu ko dàqul, ñu xam ne kon am na ku ko yónni, ku ko dooleel, parce que Abdourahmane Diouf mënul ñëw naan ay bouclier autour du président. Ban bouclier ngay def autour du président? Yow yaa ko fal ba nga koy bouclier. Abdourahmane Diouf, partem Awalé la tudd. Député sax mënu ko am Assemblée nationale. Kooku mën naa toog fii di wax ay bouclier autour du président. Ban bouclier lay wax? Ak président bi, kan moo ko menacé ba mu koy bouclier? Ñoom kay bouclier autour de ñoom, loolu la bëgg a wax, maanaam assurer seeni ay tooguwaay, parce que moom enseignement supérieur bi ñu ko joxoon, fan la ko mérité? Yow déggoon nga Abdourahmane Diouf, kaddu yi mu doon yëkkati di ko jëmale ci Sonko ak Diomaye, mais de la catastrophe. Man nag maa ngi bëgg a laajaat question sang bi, bëgg a xam exactement qui est derrière la nomination de ces hommes là, parce que ay Abdourahmane Diouf ak ñeneen ak ñeneen, lan lañu fu ñu toj? Sëñ bi, ñi tabax Sénégal, ñi xeex ba Sénégal nekk Sénégal tey, man xam naa ci ñu bari, mais ana ñu? Ñoom ñëpp, ils sont au frigo. Député sax, gis nga fi mu toll nii, xam nga élection mairie yaa ngi ñëw, gaa yaa ngi wag a saat seeni ay loxo, bëgg leen nangu loolu tamit.
Mais Abdourahmane Diouf, ya jàkka yaakaaroon na dafa mer ci wàccee bañ ko wàccee, teg ko ministre bi ñu ko teg tey, parce que bu demee ba ne président de la République na jël ay responsabilité am, kon dafay wane ne ndax kiy jël responsabilité mooy ku koo xam ne nii amul jël responsabilité am. Donc bu demee ba di ko wax, Ousmane Sonko waxoon na ko, waaye moom bu demee ba di ko wax tey, lan nga ñuy wax ci nit koo xam ne dem ba am fitu wax loolu?
Dañ ko war a dàq, dañ ko war a démettre de ses fonctions, dañ ko war a wàccee, indi beneen ministre bu bees, bàyyi ko mu dem lijjanti Awalé boobu, xool ñaata nit ñoo ko gëm ci Sénégal ak ñaataa ko topp.